Jeunesse Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax. Seen moroom bokk ci yéen mooy wax ak yéen. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, ziar leen, may gis yenn jikko yoo xam ni amul njariñ ci doomu Sénégal. Xale yi, jeunesse bi, dëkk bi yéen a ko moom, réew mi yéen a ko moom. Yàgg yàgg ci yéen lay mujj. Kon xam leen bu baax li ngeen di def, am leen responsabilité ci seen bopp. Ndaw du yàq, ndaw du toj, ndaw du xaste. Soo nekkee ndaw, nekk ci sa digg doole, li nga war a góorgóorloo mooy def fi loo xam ni su ëllëgee mu mën a jariñ nit. Mbokk yi, nañ xool tuuti image bii. Mu nekk image boo xam ni image bu doy waar la. Nañ ko xool dem ñëwaat.
Xool leen tali géej gi rek, corniche géej baa ngi nii. Booy yi génn taal ko pendant une heure de temps, oto demul, oto dikkul. Ci lan dañ leen tere sangu ci géej gi? Xoolal ma oto yi li ko doolee croisement marché Mame Diarra ba Malibu.
Yéen ko gis, ay doomi Sénégal ñoo génn ci biti, taxaw ci digg tali bi, taal ay pono ni dañoo bëgg a sangu géej. Nguur gi tere leen ko. Ñu nekk ci jamonoy coronavirus, ñuy tere dajaloo. Ñu jóg taal tali bi, taal ay pono ndax bëgg a sangu géej, bëgg a fo, bëgg a caaxaan. Kon loolu amul njariñ. Yéen jeunesse su Sénégal, góorgóorlu leen jàng, góorgóorlu leen liggéey, moo gën taaj, moo gën toj, moo gën taxawaalu, moo gën taali pono. Loolu amul njariñ. Sénégal yéen a ko moom, su yàqoo yéen a ko moom, bu defaroo yéen a ko moom. Mbokk yi, xool leen image bii, ñu daw xool ko.
Faru ci faru lañ nekk. Waaw, wax dëgg Yàlla kay, moom normal na trop. Wax dëgg Yàlla, lépp jàmm. Waaw, maa ngi nii di ko essayé, waaye daal wax dëgg Yàlla, li ma gis nii moom dal nam xel moom. Waaw, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah daal. Ah, moom daal moom ku ci amuti ba nga wuti ci. Waaw, ndax taw feexee na saaw fasa nga nële may tekki te fas laa daan bayee, fas yi sonn trop. Waaw, fi ñu toll.
Yéen ñëpp gis ngeen ko, doomu Sénégal moo defar lu am solo lii. Nañu xencewoo defar lu mën a jariñ leen. Xool leen machine bi, bu njëkk dañu daan takk ay fas ak ay sareet. Pourtant doomu Sénégal moo defar lii, defar machine boo xam ni du aajo fas, du aajo mbaam, da ngay dawal nu mu la neexee di bay. Kon xalaat yu mel nii lañ war a génne ci réew mi. Xalaat bu waaye am ngir mën a defar, ñu góorgóorlu defar ca bàyyi wax ji. Am réew liggéey moo koy yor, am réew defar moo koy yor. Seen mbokk Pape Thiam la, nekk ci Ngaye FM 93.5, mooy wax ak yéen. Am ci xalaat ndax ci laa bokk.